بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ngi ànd ak yéen, yéen gani Yàlla, ñi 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 ngi ànd ak yéen.
Muy bisu alquranul karim, ñu def ko itam ci weer wu màgg wi nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak, di weer wi nga xam ne ci la alquranul karim wàccoon. Bis bi nag di bisu daara ji, di bisu dëkk bi, di bisu diine ji, di bisu tund wi yépp, di bis boo xam ne ñenn ci ndongo yi Yàlla dogal ñu wattu alquran ala zahril ghaybi, ak ñi nga xamante ni ñoo ci des te nekk ci seen gannaaw itam war a mokkal ne ci yoon wi, ñoom ñëpp ñu bëgg daje tey incha allah pour jaajëfal leen, tatagal leen. Suñu xoolee ci suñu kanam am na ñaar ñoo xam ne ñu ngi toog, suñu borom dogal ñu wattu alquranul karim ala zahril ghayb. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla suñu borom muy seen diglaay, Yàlla def leen mag bu ëllëgee ñu taxaw diine ji. Waaye dem ñuy ndokkeel sëriñ bi, Sëriñ Moodu Mbàkke mi nga xam ne moom la suñu borom dogal liggéey boobu jaare ci ay loxoom, mu sonn ci lool. Ñu koy ñaanal suñu borom fan wu gudd ak wér, ba li mu yéene ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim ci toolub islam bi, suñu borom defal ko ci lu faw xa jortam, moom ak sëriñ daara yi nga xam ne ñoom la ko àndal ñëpp, ci mel ni sëriñ Mbàkke Anta di rakkam ak sëriñ Moulay Ndoy ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal daara ji ñëpp, sëriñ Basiru nga xam ne itam mu àndoon naag ak xale yi ci njàng mi ba tey loxoom jóge ji, ñu ngi koy ziyaar. Waaye itam di jaajëfal waa daara Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne ñoo ànd taxaw takku ne ci ginnaaw sëriñ bi, di ko gunge, di ko jàppale ci liggéey bi ba liggéey bi taxaw ba bis bi ñëw. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax. Xam naa buñ ko tegee ci loxol sëriñ Basiru ak sëriñ Saalix Fay ak sëriñ Xaadim Fay, ñu tegal ko ci loxol mboolem ñi ñu seqal daara ji ñëpp. Kon daal bis bi bis la boo xam ne bisu alquranul karim la, bisu ndongo yi la, bisu tund bi la, bisu dëkk bi la. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu ñu tàmbalee ko ci bismillahi arrahmani irrahim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Balaa may jox sëriñ Basiru micro bi rek, alquran mooy téereb Yàlla bu màgg bi nga xam ne lépp lu ne ci kaw suuf téere booba ko gën a màgg. Ba bu ñu xoolee lépp loo gis mu barkeel ci kaw suuf ñu koy tudd rek, màggug alquran da ciy feeñ. Waxoon naa leen ne leen weer wi nga xam ne ci lañ ko wàcce mooy weer wi gën a màgg ci weer wi, muy sahru ramadan al mubarak bi ñu nekk. Weer woowu am na ci guddi goo xam ne mooy guddi gi gën a màgg ci guddi yi, muy laylatul qadr xayrun min alfi shahr. Ci guddi googu lañ wàcce alquranul karim jumlatan wahida, muy wàcc ba 23 at. Waaye itam xeet wi nga xam ne muy yonent bi nga xam ne ci moom lañ wàccee alquran, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy xayrul xalq, mooy gën gi bindeef, moo gën ci yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Bu ñu xoolee itam xeetu yonent Yàlla Muhammad nga xam ne mooy ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci ñoom lañ wàccee alquran, ñoo gën ci xeet wi.
Ndax suñ borom moo wax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil ma'ruf wa tanhawuna anil munkar. Waaye ba tey ki nga xam ne mooy jàng alquran di ko jàngale, kooku la suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo gënal Yàlla ci nit ñi. Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Kon mel na ni alquran mooy lépp. Kon bisu alquran la, ñu ñaan ku fi teew suñu borom defal la tawfiq. Kon ñu jox sëñ Basiru incha allah balaa waxtu yi di gën a kii mu tàmbali incha allah.
ويكون من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق.
Wa ila aadin axaahum huudan qaala yaa qawmi u'budu llaha aw ajibtum an jaakum zikrun min rabbikum aw ajibtum aw ajibtum an jaakum zikrun.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب فتجلوني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى ثمود.
Iqtarabat as-saa'atu wa inshaqa al-qamar.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خاشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسير. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر ودعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس.
Bismillah. Jërëjëf, mat lépp mën na. Boo gisee lii bàyyi suñ Moodu mi bàyyam bi ma jógee ci daara ji moom la ma tari.
Ziyaare ñëpp, ñi ngi baal ñëpp tey balu ñëpp, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal ñun ñëpp. Sëriñ Modou, yow ak ñi nga séqal daara ji, Sëriñ Maodo mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di joxal ak cant, ndax teraanga bu rëy bu ngeen ko terale moom ak i bokkam di nun ñëpp. Ndax bis boo xam ne bisu alquran la, nga yëkkati nit ne ko yow laa ko tuddee, yow laa ko dara jaale, loolu du lu tuuti. Kon kontaan na ci gépp ak kontaante, waaye nun ñi ko dëkkoo itam kontaan nañ ci, ndax noonu moo bokk teraanga ji. Nun nag dañu ubbi kàddu gi, waaye dañ koy bàyyi ak sunu rakk incha allah alxaaji gi, moom mooy joxe li ci des, dañ ko ubbi bunt bi rek. Waaye kontaan nañ daal ba fu kontaan te yem. Yal na Yàlla saxal daara ji, yal na Yàlla génn fi ay xufaas, yal na Yàlla génn fi ay xufaas, yal na Yàlla génn fi ay xufaas. D'accord, ñu ngi fiy génn, waaye nag yal na yokkute yokkute yokk, waaye yal na nga fekkee njariñ li, yal na Yàlla jotale itam ci tuyaaba ji te boole ñu ko ñëpp. Daara yi nag balay kii di yëkkati kàddu naa ci wax kàddu na ma ko daan waxee, mooy man tànt bi su ma sañoon fee lañ ko doon tànti, fee lañ ko doon tànti. Lu tax?
Babou Salaam.
Waaw, danga fee woo ay nit te ñàkkuñu ci Yàlla man loo ñu gis barab ba ak la mu na mu bindoo ak la mu laaj.
Waaw.
Kenn ku nekk boo demee jaayante Yàlla jim cee bay sa waar.
La ilaha illallah.
Comme nag taxaw nañ ko fii, du tee man maa ngi demandé képp ku fi Yàlla rotal, moo xam politicien nga, Moo xam loo doon te am lu la Yàlla dénk loo mën a jàppale daara, nga dugal sa loxo ci daara ji. Laaj nag jàppale ci côté yépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Maodo Gueye.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bi lislaam, mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bég nan, yal na Yàlla bég. Kàddu gi ñu yëkkati, kàddu kilifa yi. Li tax mbir mi dafa rëy lool, ndax liñ yëkkati tudde ko moo rëy, du ñëpp lañ koy tudde. Xam ngeen ne Alquran téere la boo xamante ni bii suuf tey nit amul benn téere booy mën a yëkkati lu dul Alquran ne téere bii mooy kàddug Yàlla. Mu nekk téere boo xamante ni bii téere bu barkeel la. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyatadabbaru ayaati. Sunu borom ne téere bii maa ngi ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu nu barkeel ngir nu settantal ay aayam. Ma ne téere boobu képp koo ko tudde, tudde woo ko lu tuuti. Dafa barkeel ba fu mu jaar barkeel. Dafa barkeel ba ku ko gëm Yàlla barkeel sa mbir, Yàlla yëkkati sa mbir. Xam ngeen ne ñoo ngi nekk ci weeru koor. Téere bii ba ko borom bi jëlee ci lawxul mahfuus, mi ngi ko wàccee ci baytul izza. Ku ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Jibril. Moo tax mu gën ci malaayika yi. Ñu wàcce ko ci jëmm ji ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk gën gi mbindeef di xayrul anaami. Ñu wàcce ko ci dëkk ba ñuy wax Makka ak Medinatul Munawara, ñaari dëkk yooyu gën ci dëkk yi. Ñu wàcce téere bi ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci xeet yi. Ñu wàcce ko ci weeru koor wii nu nekk. Weeru koor mujj gën ci weer yi. Nu wàcce ko ci guddig Laylatul Qadr. Guddig Laylatul Qadr gën ci guddi yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xeetam wi ñi ci gën mooy jàngkatu Alquran. Xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ci gën sama xeet wi mooy ñiy jàngale Alquran te di ko jàngale. Alquran wa xaasatuhu. Ñooñ Alquran ñooñu ñooy ñooñ Yàlla. Yàlla ne na ñooñu laa jagol. Ma ne kon lu rëy lu tol noonu, ku ko yëkkati tudd ko. Te it te wax léegi ne na juróomi ngi nii, na nga bokk ci ñeent yi te bul bokk ci benn ba. Jàngalal Alquran, jàngalu ko, déglu ko, dimbalil ñooñ Alquran, waaye bul bokk ci juróom. Mooy jàngoo Alquran, dimbaloo Alquran, déglu woo ko, juboo leen. Kon sunu borom, képp kuy leble Yàlla, ñëwal ci marché sunu borom bi, mooy marché Alquran, mooy daara yi. Kuy leble borom bi subhanahu wa taala, ñëwal ci ñooñ daara, ndax tey kat noon bi fexe na ba ñun daara ak ñooñ daara ñooy bàjjenu ñëpp. Ku bëgg a wax lu bon rek te ñooñ daara ngay dem. Loolu nag jullit yi war na koo seetaan. Kon ma ne lu rëy loolu nga xam ne mooy kàddu borom bi subhanahu wa taala, képp ku ko yëkkati tudde ko nit, ma ne kooku desalatoo ko dara. Ba looloo tax mbooleem Njooj ak la ko wër, ndax yéen dafa am ñett yu ngeen doxal ci mbir mi. Mooy yëg ngeen ne ndeke ñun ñëpp génn bu moonu takke, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Moo tax ngeen yëkkati bis bi tudde ko ñooñ daara. Xam ngeen ne daara ngeen ko tudde, kon daara yëpp ay bokk lan. Beneen bi ngeen doxalaat, innamal mu'minuuna ixwatun, jullit ñi ñëpp ay mbokk lan. Ngeen dëggalaat ko ci tur wi ngeen ko tudde. Moo tax Sëriñ Maodo ne na xolam sedd na. Yàlla rek moom moo am, mën a am ak fay. Mboolem Njooj bokk yi ñëw nan, imaam yaa ngi fi, chef de village yaa ngi fi, ñëpp teew si nan ngir bis bi. Kon xolam sedd na ci li ngeen ko tudde. Muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala Ndaw ñii fiy jàngale ak ñi leen di jàngal ak seeni waajur ak ñi yëkkati seen alal di jaayanteeg sunu borom, te borom bi mi ngi woo gaañi ne ana kan mooy lebal borom bi bor? Man za allazi yuqridu Allah qardan hasanan. Li nu fi yor lépp dañ ko fi wàcc. Ana kan mooy perñe a perñe ca këru ëllëg ga lebal Yàlla bor? Lu toll noonu kun ko tudde kon dara kooka dara deseetu la. Lim la waroon a tudde lépp ak dara lim la waroon a jox lépp ci kaw suuf, wane na mbokk ak lislaam gi mooy mbokk ak diine gi mooy mbokk ak continue gi. Kon mi ngi ñaan sëñ daara yi ak ñi fi jànge ak ñi fi joxe seen alal ak ñi ko sopp, yal na Yàlla teg ci yéen loxo, yal na Yàlla yëkkati daara ji. Lii sëriñ bi wax daara jee nekk fële, yal na Yàlla subhanahu wa taala teg ci ba buñ fiy dellusiwaat mu nekk ay étage. Yomb na Yàlla, Yàlla mën na ko, ndax Yàlla ne na ñooñ daara ñoom laa féetoo. Kon gudd gàtt damaa mën wut wax te fasaaxawuma te xam-xam bi bariwut. Ñu dénk ma kàddu gi, waaye ñi ma ko dénk lin yéene woon ak lin waxan ak lin bëgg ci bis bi ak seen xol sedd gi mu sedd, Yàlla xam na ko, yàlla na Yàlla teg ci lii loxo. Kontaan nan bokk yi, kontaan nan, yal na leen Yàlla fayal. Sëriñ bi yal na Yàlla dolli sa wér, yal na Yàlla bàyyi la ak sam xel, yal na Yàlla gën a barkeel daara ji, barkeb Alxuraan boobu yal na topp daara ji, yal na la topp, yal na topp ndongo yi, yal na topp waajur yi, yal na topp ñu teew ci jotaay bi yépp. Ci tënk ak gàttal daal, lin ma yónnee woon ëppoon na lii, waaye ñàkk mën a wax ak ñàkk ñeme mbooloo moo tax ma waxee nii. Lu ci jub ci suñ borom la, lu ci dëng man mii nu yónni woon ma doon jottali kàddu yi te motuma ndaw, te li may wax leerut, nu jéggal ma ko, yan Yàlla jéggal. Sunu xol sedd na, yal na Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم وإنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.